Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi beral nuyoo jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di am mbégte lool ci dellu si waat ak yéen, di jégalu bu baax suñu almisbaaxu démb. Dafa mel ne dégg-dégg bi xawoon naa naqari tuuti, nekkoon leen rek ci ay jafe-jafe technique. Ñoo ngi ci jégalu bu baax a baax. Niñ ko ubbee woon démb, ñaanal bu baax soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne dañ ñuy wettalikoo ak di feeñal seenu cofeel ci njàngale mi, waaye di feeñal seeni cofeel ci suñu jëmm. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla yokk leen a dëgëral. Beralaatalu ñaanit suñu soppe yi nga xam ne ñoo demoon Màkka, sant borom bi subxanahu wa taala ci xéewal gim leen defal, muy xéewaluk mottali juróomeelu ponku lislaam. Suñu bàyyi Ibra Fall nekk fee ca Touba Gueye ca la bokk, ñu ngi koy ñaanal bu baax xajjan mabruran, borom bi subxanahu wa taala yokk ko dëgëral te defal ko tawfiix, waaye defal ko suñu jigéen ñi nga xam ne ñoom it demoon nañ ci aj ga, ñoom soxna Ayda Gueye, maa ngi koy wax démb, bokk ci groupe sama xarit yu jigéen yi, maa ngi koy ci jaajëfal bu baax, moom it di ko ñaanal aj gu nangu. Naka noonu soxna Musli, ñooy waa Boisson Jet Set, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax, borom bi subxanahu wa taala defal ko aj gu nangu, waaye defal ko madame Diouf suñu jigéen bële ca Total, moom itam bokkoon ci ñi demoon aji. Naka noonu itam soxna Khady Diop, madame Babacar, moom itam defal ko itam soxna Ana Dia docteur, ak mboolem ñi nga xam ne aji nañ. Ñii laa mën a lim rek, waaye tur yaa ngi nii sama biir bopp bi fees dell ci ñoo xamante ne ay soppe la, ñoo ki am di jàmm, ñoo xamante ne yàlla dogal na ñoom soxna Maguette Ndiaye, soxna suñu ñu jaay Balla Ndiaye, ñoo ngi koy ñaanal moom itam aj gu nangu, ak mboolem ñi nga xamante ne aji woon nañ. Waaw, loolu ci ndokkale yi la bokk, te lislaam itam bëgg na jëflante bu rafet. Ñoo ngi ciy jégglu ci lim jël ci ay waxtu. Ku aji ba ñëw dañoo bëgg ñu dem siyaare ji ko, waaye ku la siyaare nga ñaanal ko. Te it ñu leen di laaj nag ngeen di nettali, ñu leen di laaj ngeen di nettali. Waxoon naa sama yaay mère Fall ba ma njëkkee jógee Màkk ne ko yéen daal mënul leen ab alaaji, ab alaaji dañ koy laaj, ndax damay bëgg di nettali la ma fa gis. Bu ko defee mag ñi buñ daan ñëw dañ daan toog, bu ko defee di wax nag Yeleen yéem. Nettali ba njëkkee gis Kaaba ga lañ yëg, nettali ba ñëwee ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ yëg. Moo tax sax nit di siyaare ku jóge Màkka naan ko ana yonent bi, bu ko defee mu ne ma nga fa. Day neex lool, waaye nettali yooyu day tax léeg-léeg nit am xemmeemuk dem. Am nañu aji woon ren, seen xarit ba aji woon daaw moo leen mujj far sawarloo, ñu yëg ne kat naa dem. Ndax léeg-léeg mu nettali la coono ya ba mu yàgg mu ne la ku yabu teel a dem de, ndax boo bàyyee ba màggat dana metti lool, man la ma fa daj. Nga ne ah kon de bàyyee bon ma waaj. Léeg-léeg gin nga jàppoon ne lu compliqué la, mu won la ne la rek mbir la moo xam ne ak jaamu yàlla la, jàpp dina lool. Léeg-léeg it mu wax la ne la ku yabu gën koo teel a jàng, bu ko defee nga yëg ne danga koo war a gën a tàmbulee teel a jàng. Yooyu yëpp ci tawfeex yi la yi nga xam ne jullit yi la ñoo ko moom. Daje ji ci benn barab ci mbooloo mu bari, buñ noppee tasaaroowaat ci àdduna bi ba fa àdduna yem, ay nit di bàyyi ko Màkka di fa delluwaat ci seenu njaboot, di yóbbaale seeni sëriñ ak seeni nataal, waaye di yóbbaale seeni waxtaan ak seeni nettali. Noonu la yàlla mooñe àdduna. Yal na gën a yàgg, yal na yàlla nangul ñëpp ña fa faatu, yal na yàlla yërëm leen. Suñu yaay soxna Astutin ca ñooñu la bokk, nga xam ne ñoo ko waroon a teeru ji indi ko, indil ko ay mbokkam. Tey maa ngi xaar wala jël ay bagaasam, ay walisam, dem yët ko ay mbokkam. Muy lu diis, waaye nag looloo neex yàlla. Yal na ko yàlla yërëm fa mu tëdd ca Makkatal Mukarram, dend ak yaay Xadija ak njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na doon palaasam ci àjjana, yal na gaaw a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ña fa faatoo teñ denc leen fa ak ñi faatoo fii. Démb maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy, ndax ci lañ nekkoon ci ponk yooyu yi nga xam ne moo ci aju. Nekk itam ci dëgmal weer wi nga xam ne mooy weeru tam xarit, di weeru muharram. Moom itam bokk ci weer yi nga xam ne dañ koy bàyyi xel, ndax njeexitalu at mi la ci njeexitalu atum lislaam. Waaye fukkeelu fan ba it di fukkeelu fanu sunna boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan woor, daan digle itam ñu woor ko. Am taarix ak histoire yu bari yu ca nekk yoo xam ne jombut danañ ci ñëw ci semaine bee di ñëw incha allahu taala. Waaye ci wàllu sëy maa ngi woon ci sart yi nga xam ne dañ ciy bàyyi xel ba agsi woon ci boobu ñeenteel bi, te mooy li ñuy wax seede. Seede takkub sëy day am seede, noonu la ko jumhurul fuqaha gisee. Ci niñ ci wuutee nag ci seeni masahib, mooy seeni ngir, indi nañ ci ay wuute. Am ñu wax ne seede ponk la ci sëy bi, am ñu wax ne sart la ci sart yi tax sëy bi wér, nga xam ne sëy bi mënta wér te loolu amut. Ñi wax loolu nag dañoo ñëw rek ci waxinu alquran ci aaya ju matale ju yaatu, nga xam ne umumu aaya ji lañ jël, te mooy fi borom bi da waxee naan wa ashhidu saway adlin minkum, maanaam nañ seede ñaar ñu maandu ñu bokk ci yéen, muy ñaari jullit nañ seede. Bu fekkente ne dañuy jaay, dañuy leb te di ko bind, su fekkente ne dañuy takk sëy ak ya nga xam ne moo ca aju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa nikaa illa bi waliyin wa shahidi adl. Ab sëy du fasu, du wér, du nekkub sëy lu dul ne dafa am kilifa ak ñaari seede yu maandu. Ab sëy mënta doonub sëy, du wér lu dul ne dafa am kilifa, maanaam ki ñi maye bu dee jigéen la faaw day am kilifa gu ko maye. Kilifaam waxoon naa démb charte yi nga xam ne mooy daje ci kilifa ak àtte bi nga xam ne moom la am ci takkuk sëy bi, waaye ak ñaari seede yoo xam ne ay seede yu maandu lañ. Loolu mënu cee ñàkk, noonu la ko yonent bi jàngale. Démb maa ngi xool sax ci internet beeg yenn gëstu yu ñu doon def, léeg-léeg nga dégg ñuy wax ci sëy loo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko wax, waaye xëy na muy ay wuute wala ay benn benn, du doon loo xam ne jumhur dañ cee dëppoo te bokkut ak liñ miinoon. Waaye day am ñoo xam ne fedd géew ak taxaw ca wet ga bañ a ànd ci groupe bi léeg-léeg mu yitteel leen, loolu day indi ay lënt-lënt, loolu day indi ay lënt. Moo tax nangam amut fenn, ku njaaloo wareesu laa ray, bu dee ku sangewu amut fenn, indi ci ay yëf yoo xamante ne nii léeg-léeg li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Waaye daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la wax. Boroom xam-xam yi nag seeni wuuteeg seenum njàngale, loolu moom mi ngi ci biir. Moo tax boo taxawee ci seede yi di am cib sëy tey dox ci lu ci mënta ñàkk, lu ci mënta ñàkk, day dem ba ci biir sëy yooyu ñuy wax takku suuf, ñu koy wax nikaaxu sirr. Nikaaxu sirr, xam nga ñun ñaari seede yi moom mi ngi tàmbalee ci ñaar, amut ab lim bu mu yem, am lim bu mu yem. Moo tax léeg-léeg nit ñu laaj ko wàllu takku suuf, mu ne lislaam xamul takku suuf, lislaam lim xam mooy ak takk. Boo nee nan la ñuy takkee soxna ci lislaam daal, ñu ne ku jigéen ki day am kilifa, kilifaama koy maye, ku góor ki day ñaanal boppam wala ñu ñaanal ko, mu am ay seede, mu am ay seede. Nga xam ne nekkul ne góor ak jigéen ñooy daje ci biirum néeg ñoom ñaar képp képp, ku góor ki ne ko may, ne ko ku jigéen ki ne ko may naa la sa bopp, may naa la sama bopp, wala ku jigéen ki ne ko maa ngi lay ñaan sa bopp. Loolu moom bokkut ak ni lislaam xamoon. Am maa jëmmi nag damay takk waaye bëgguma diw yëg ko, bëgguma famille sàngam yëg ko, loolu suñ mbiri bopp la, loolu suñ mbiri bopp la. Xam naa ci wàllu araam ak dagan kenn du ko àttee noonu, waaye ci wàllu gën ak ñàkk gën ci lañ koy àttee. Ndax amaana sëy boo xam ne dañ koo takk nëbbu ko, ëllëg mu am ay lënt lënt yoo xam ne du neex a lijjanti. Am na ñoo xam ne nañ ma baal, ku góor ki mën naa faatu, ku jigéen ki ñëw ak i doomam, te mbokki ku góor ka yëguñu woon ab sëy. Ay jafe-jafe yu métte métti lay indi ak ay lënt lënt. Am na ñoo xam ne sax la tax ñu koy def ñoom njaboot moom duñ ko ca bëgg. Xëy na itam yàlla dogal na lay bëgg a xew ci seen diggante, yëg-yëg ya am na te bëgguñu ko fésal. Léeg-léeg mu doon ku jigéen kee koy bañ, léeg-léeg ku góor kee koy bañ. Loolu mën naa doon suñ mbiri bopp, waaye nag am na ci ay sew-sew yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Laa nikaa illa bi shuhudin, loolu waxi boroom xam-xam yi la, waxi saxaaba yi la, waxi taabiina yi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ca wa shahidi adli ci xadis ba, ab sëy du wér lu dul ne dafa am ñaari seede, ñaari seede. Boroom xam-xam yi wuute nag ci seede si bu dee kenn, bu dee kenn, waaye li ëpp ci ñoom dañoo wax ne laa yajuusu nikaa xatta yashhadu shahidaani maan inda aqdi nikaa. Ab sëy moom takk ga du wér lu dul ne ñaari seede dañ koo seede. Boo demee sax ca boroom xam-xam yi kuufa ya dañ cey boole ne ñaari seede ya fekke takk gi, maanaam bañ koy takk ñaari seede yi dañuy toog dégg baat yi, dégg baat yi. Waaye wuuteeg boroom xam-xam yi, boo ñëwee ca boroom xam-xam yi Madina ya dañuy wax ne isa shahida waxidan ba'da waxid fa innahu jaa'is ida a'lanu zalika. Loolu mooy waxi imam Malik ak ñeneen ñu dul moom. Ñu ne bu fekkente ne ñaari seede yi seede ndoo wuñ ko, même bu fekkee kenn ko fekke yëgal ko ka ca des, wala ñu di ko lim benn par benn, takk gi kat biñ koy takk xëy na ay seede nekkuñ fi, waaye biñ ko takkee ba noppi yëgal nañ leen ko bañ yëg ko, nee nañ bu boobaa loola dagan na. Am yeneen boroom xam-xam yu wax ne seede si dana dagan, yajuusu shahada rajulun wamraatayni fi nikaa, dagan na genn góor ak ñaari jigéen mën nañoo seede ab sëy, genn góor ak ñaari jigéen. Loolu mooy waxi imaam Ahmad ak ki nga xam ne mooy Ishaq. Kon wuute boroom xam-xam yaa ngi noonu, waaye li ma ciy jàpp rek te di la ko ci jàppaloo mooy dafa bokk ci sart yi tax takk gi wér mooy mu am ay seede. Loolu moom dëppoo nañ ci. Li ñu indi ay wuute mooy seede si ndax dañuy fekkee takk ga, ndax dañ leen ko yëgal, ndax kenn góor mën na ko après ñu wax ko ko ca des, ndax genn góor ak ñaari jigéen. Loolu moom dégginu boroom xam-xam la ak seeni gisin. Mu amaat beneen joxoñ bu ci am mooy wuute gi nga maanaam sart yi nga xam ne moo am ci ñaari seede yooyu nan lañ war a mel. La ci jiitu dañuy wax ne al islam, maanaam kii seede ab sëy day nekk ab jullit, day nekk ab jullit. Ku nekkul jullit mënta doon témoin ci ab sëy, mënta doon seede ci pas-pasu sëy, waaw, mënu koo doon. Loolu mooy li nga xamante ne boroom xam-xam yi jumhurul fuqaha wax nañ ko, wax nañ ko. Am na ay yeneeni sew-sew yu ca am ci bu fekkee ka muy takk daa bokkut ak moom diine ak yi nga xam ne moo ci aw.
Bu ñaareel bi mooy kii seede doon koo xam ne ku mësër noo ku am xel lay doon, ku am xel. Maanaam du doon ku nitoo diku, du doon ab dof, du doon koo xamante ne xel ma daa gàtt lool ba nga xam ne xamul li xew. Ndax am na ñoo xam ne duñ leen tuddee ay dof, nañ ma baal, waaye nag maanaam seenum xel moo jotut, maanaam yi xew ak yi nangam xamuñ ci dara. Mën nañoo toog ci biir nit ñi nag ak yu baree bari, waaye xamuñu solo su wax ji, xamuñu xew-xew yi ak yi nga xam ne moo ciy am. Léeg-léeg nga fekk ko ci dëkk yi, kër yi. Bu ñaareel bi mooy mu doon koo xam ne ku mësër lay doon, ku mësër nga xam ne gone kon mënta seede ab sëy, li annahu laysa min ahli taklif, bokku ci ñi nga xam ne dañ leen a togg ay jëf. Bu ñeenteel bi boroom xam-xam yi ne seede ab sëy ki koy def mooy koo xam ne day am yëg-yëgu dégg, maanaam day dégg, du doon koo xam ne ay noppam déggu dara dara, ndax kooku du dégg baatu takk gi, te dañoo bëgg mu dégg siixa al ijab wal xabul, maanaam ñaan gi ak nangu gi ak maye gi, dañoo bëgg mu dégg ko. Loolu mooy ñi wax ne kii seede ab sëy da koy fekke. Moo tax juróomeel bi ñu ne xuduru shahidin asna al aqd, maanaam ñaari seede yi teewe pas-pas bi, dégg baat ya, xam lañ ca jublu ci lu leer nañ. Am nañu ne loolu mënu caa ñàkk. Am ñeneen ñu wax ci juróom benneel bi ci sart yi mooy seede yi doon ay góor waaye bañ a doon ay jigéen. Ci wuuteeg borom xam-xam yi waxoon naa la léegi ñu wax ne genn góor ak ñaari jigéen mën nañ seede. Waaw, léeg-léeg seede noonu la ko lislaam di tërale. Moo tax wa ashhidu wala wal tushhidu shahidayni min rijalikum, loolu la Yàlla wax ci alquran, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani. Kon aaya jooju umumul aaya ji day wone ne genn góor ak ñaari jigéen mën nañoo seede, donte booba Yàlla ngi wax ci bor, wax ne booy leb nañ ko bind, nañ ko bind, na am ay témoin. Témoin yàlla ne na nekk ñaari góor. Su fekkee amuñu ñaari góor, genn góor ak ñaari jigéen mën nañoo seede. Li nga xamante ne moo wér kay mooy ñàkk a daganuk seede jigéen, jigéeni kese kese ci takkub sëy, ndax ñoom wax nañ ne laysa minal uqudil maliya, doonuñu ñoo xam ne dañ leen di wax ne mën nañ koo seede ñoomu neen. Loolu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute yu bari, waaye defe naa liñ ci bëggoon ñu jaxan ci njàngale mi rek mooy xam ne seede mënta ñàkk ci takkub sëy. Léeg-léeg sax bu dee suñu jàkk yi day am carte d'identité kii ñaan jabar ak kiñ may, ñi ne ana seede ku góor ki, ki ko doon ñaanal, kooku joxe carte d'identité, kon day tegtal ne moom moo ko doon ñaanal, maanaam mooy taxaw taxawaayu seede. Ana seede ku jigéen ki, ñu ne mi ngi nii, moom it mu joxe carte d'identité, ñooñu mooy témoins yi. Léegi nag mbooloo ma fa teewit bu imaam xutba ba noppi, léeg-léeg ñu ne seede leen ne ci tàkkusaanu tey jii wala ci tisbaari tey jii wala timisi tey jii, Isa Ñang may nañ ko jeen ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Bu ko defee ñëpp daal di koy yóbbaale. Loolu mag ña daan nañ ko defee noonu. Yal na Yàlla barkeelal leen seenub diggante. Ponk juróomeel bi mooy li ñuy wax ak can. Can moom la ñuy wax muhr, wala léeg-léeg ñu di ko wax sadaqa. Nga xam ne ak can la, can. L'islam dafa yoonal borom bi subxanahu wa taala ci jigéen mu am àq, mu am àq ci góor balaa sañ a bànneexu ci moom. Li ñu tudde ab sëy di dox seen diggante, mu am lu koy war ci moom. Ku góor ki lañ ko gàll, ku góor ki lañ ko gàll, nga xam ne mooy kër këri génnee ci li ko Yàlla wërsëgale jox ko jigéen ki, génnee ko jox ko jigéen ki. Alxuraan ko joxoñ, wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan. Waaw, Yàlla nee na ñu jox jigéen ñi seenu can, ñu jox leen ko seenu can, mu nekk loo xam ne lew na leen doom, nixla mu doonu may, doon loo xam ne jigéen ñaa ko moom, lew na leen doom, lew na leen doom. Léegi nag can googu li tax mu am solo ci mbir mi mooy léeg-léeg ñu joxe ko lu jiitu pas-pas bi, lu jiitu ñuy takk sëy bi baax na, joxe ko avant. Léeg-léeg ñu takk ba noppi joxe ko baax na. Léeg-léeg ñu teewal ko fa ñuy takke ba tey baax na. Ala kulli xaalin na tudd ak can goo xamante ne Loolu moo ko tax a jóg. Neex la. Nga xam ne al atiya rek lay tekki, di tekki ak may. Nga xam ne may nañ nit ki dara loo xam ne moo ko moom, moo ko moom, moom ku jigéen ki. Di lu am solo. Waaw, mag ñi daan nañ ko tuddee waru gar. Gar moom mooy gaynde. Li ko war nag moom gar gi, ku góor ki, mooy mu góorgóorlu nag, mu góorgóorlu nag ba li ko war lépp mu def ko ci soxnaam si, door cee jot, door cee jot. Daan nañ ci sonn lool, ndeysaan. Waaye ayut. Moo tax sariya muy al islam wutalu ko ab lim, moom can tënku ko. Du tuuti bam xeeb ko, du bari bam ëpp ko, du bari ba mu yéem ko. Looloot mat naa xam. Maanaam sariya du wax ne can gi daa tuutee tuutee tuuti ba lii moom kenn du ci may kenn jabar. Ndax yonent bi mayee na jabar sax ci weñ gu ñuul, maanaam ci jaaro lam, jaarob loxo boo xam ne weñ la gu ni takk. Maye na jabar ci saaru alxuraan wu nit mokkal. Waaye it maye na jabar it ci ku joxe alal. Moo tax l'islam wutalu ko lim bu muy xeeb, wutalu ko lim bu mu naan bari na, bari na. Xanaa kay daf koo bàyyee nag léeg-léeg ak aada yi, ak aada yi. Nit ku nekk nag war ngaa dëppoo ak fa nga nekk ni ñuy dunde, aada yi nga xam ne moom la ñuy dunde. Bu njëkkoon nit daan na ñëw di ngoro si, baayam ne ko danga may takkalum néeg. Bu ko defee mu dem ci àll ba wuti ay gayet, wuti ay xer ak i jën, ñëw daajub néeg, wuti am ñax xadd ko, sàkket ko, daajub lal, ñi door koo may soxna. Ñi door koo may soxna. Bu njëkk nit daan na ñëw nawet bayub tool ba nawet ba jeex, ñi door koo may soxna. Man fàttaliku naa fu nit di mayee soxna ñu ne day indi walis, day indi walis nga xam ne day amub rajo, am ay complet ci biir, ay ndimo yu ne nekk ci biir, ñu ne loolu lay indi, ñu door koo may soxna. Waaw, léeg-léeg ñu ne day indi lal. Booba la fi soxna gënoon a mel ne lu jafe nag, yaakaar naa daa mel ne booba la gënoon a num tuddati. Waaye yooyu yëpp dafa tënku ci aada loo xam ne lislaam moom day mel ne day anière tuuti, bàyyi leen nag ñu doxal. Li feeg rek jëmuñu ci luy laal pas-pas, mun leen na ngeen koy defee baax na. Ndax nit ñi kat dañoo wuute ci am-am, ñenn ñi dañoo am, ñenn ñi dañoo ñàkk, ñenn ñi dañoo am, dañoo ñàkk. Léeg-léeg nga gis ab mariage rek ci suñu penc mi, xool ci réseaux sociaux yi, gis la ñuy mayantee, nga xam ne yow ba nga dalee liggéey ba léegi amagoo lu tol noonu. Waaye nag amut problème, bu fekkee ñoom daal ñoo ko mane noona di ko defee noona, loola seen mbira. Yow mi nga xam ne ba ngay takk moom 25 000 nga maye woon, ndax lool nga am te yéen a ngi sëy sëy bu neex, kenn dàqu leenu noos, góorgóorlu leen te dëppoo ci loolu te xam ne lislaam rafetlu na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na bi gën a néew ak can moo ëpp barke. Waaw, waaye néew can mi ngi aju ci yow fi nga toll rek, ndax am na koo xam ne bi mayee 50 millions lu néew la ca la ko yàlla jox. Waaw, la ko yàlla jox ca teraanga, loolee mu ca comp lu néew la ci moom. Waaye yow mi nga xam ne nag baatu million moom dégg nga ci am, loola day bari ci yow, bari ci yow ba nga tudde ko ak yàq, ba nga tudde ko ak yàq. Moo tax bàyyil noonu te jàll. Waaw, amut problème daal, méttiwut. Nit ñi dañoo wuute ci am ak ñàkk, dañoo wuute itam ci yaatu gi ak xat gi ak nim binde. Waaye li kulli jihatin aadatuha wa taqalidha. Waaw, ñenn ñu ne dañoo am seen aada, am seenu doxalin woo xam ne moom lañ am, moom lañ am. Moo tax ci wàllu aada yooyu ak doxalin yooyu, yu aada yu rafet yi te lislaam rafetlu ko itam bàyyi ko noonu, mooy can nekkul ne xaalis rek lay doon. Ñu ne can gi xaalis lay doon, mënta ñàkk ne xaalis lay doon liquide, déedéet. Léeg-léeg can, maanaam can gi na doon rek ci yu am njariñ yi, ci njariñi adduna yi. Waaw, yi nga xamante ne diine daganal na ñu jëfandikoo ko rek, daganal na ñu mayee ko ci jabar. Moo tax yonent bi mayee woon ab sëy ci ku jàngal nit aaye alquran. Maanaam tey man mi nga xam ne awma xaalis, ma gisoon as soxna bëgg ko, mu ne ma boo ma jàngalee amayeta ba naasi, wala boo ma dimbalee ba ma fer ijji, loolooy can gi. Waaw, ma misaale ko noonu rek ngir mu gën maa jege. Boo ma jàngaloon ba ma fer ijji mooy can gi, ndax damaa bëgg a mën a liir alquran. Ñu dëppoo ci loolu, ñi may la ko, ñi may la ko, pour ma bañ a wax ñi may ma ko, ñi may la ko. Bu ko defee yow daal nga jàngal ko ba mu fer ijji, maanaam can nga ko, ndax loolu ci njariñi àdduna ak alaxira yi la bokk. Naka noonu ki jël ab oto may ko nit, wala boo ma joxee kayitu kër, wala boo ma joxee nangam, yi nga joxe yépp Ci njariñ yooyu yëpp dafa nekk rek loo xamante ne xeetu can la. Danaa ci dellu si incha allahu taala bu suba ci can googu ak sew-sew yi nga xam ne moo ci nekk ak yiñ ci war a bàyyee xel, ndax lu am solo la te fondement ci ab sëy. Waaw, te léeg-léeg mu indi ay réeroo, waaye léeg-léeg itam mu doon loo xamante ne problème yëpp fa lay tàmbulee. Yal nañu Yàlla musal ci lépp luy problème ak lu koy nuru. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.